Salaamaaleykum soxna si, soxna si, soxna si, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow noo tudd?
Man Bousso Ndiaye.
Bousso.
Waaw.
Rakk nga ci Aziz Ndiaye. Loo jël si? Khalil Bousso, yaa nekk Touba, yaay sëy Touba.
Waaw, maay sëy Touba.
Bousso, noo gisee jëf ji sa mag def?
Jëf ji sama mag def daal, di sant Yàlla bu baax rek, di julli ci yonent bi, di ci kontaan, di ci bëgg, ndaxte tamit lii kenn ku ne bëgg na ko. Ku sañoon am teraanga ju mel nii di koy indi ci dëkku sëñ Bamba bi, ci màggalam gii moo xam ne da koo santaane, digle ko, jàng alxuraan ak benn santale ko suñu borom. Kon nag bi Yàlla suñu borom joxee ko moom pas-pas ak man-man ak xol bu mu ko mën a defee, du ñuy def lu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla xéewal yi gën a yokk, te dina yokk sax incha Allah, ndax la mu fi indi woon daaw ak daaw jéeg, li mu fi indi ren mën na ko ñaar, ndax daaw oto bu ndaw la yeboon ci vermicelle bi ak dëwlin ci. Kon nag tey def na camion. Dañuy ñaan Yàlla mu dund ba nekk ay conteneur, ndax Aziz nekk na ko social, nit ku bàyyiwul kenn, wax dëgg Yàlla. Kon nag duñ koy ñaanal Yàlla daal, yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, Yàlla yokk ko, kàttanal ko, mu fekk lépp njabootam.
Kon daal Aziz du Samba Alaar moom.
Non, Samba Alaar.
Ci ay mbokkam la njëkkee.
Vraiment lii ñun du ni guleet ci ñun. Te lii lim ñuy jox ci xaalis liggéey suñu loxo moo ko ëpp. Li ma joxoon barki dem, mën naa ni léegi dama ne fi kii du ma ko wax sax, cat di ma dugg, damay bàyyi noonu rek. Xam na Yàlla, xam na, xam naa. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral cëram. Man ci Baye Ndiaye laa topp.
Badou nga ne?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo moom yow yaa topp ci Baye Ndiaye.
Maa topp ci Baye. Bi may ñëwee Touba ak léegi def na 20 ans.
20 ans yaa ngi sëy.
20 ans maa ngi sëy, 2002 laa fi ñëwoon ba léegi.
Ay waay.
Sama borom kër nga ne nekk tam nit ku baax, nit ku jàmbaare, nit ku nangoo liggéey, taalibe Cheikh Issa la.
Waay, yaay Ndeysaan.
Ku gëm boppam nag.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ah, jàmbaar la.
Allo bàjjen.
Yow day jëkk mais Badou.
Jëkkëram muy Alaaji Ndiaye.
Badou, Alaaji Ndiaye. Alaaji, looy témoigner ci sa goro bi?
Waaw, moom macha Allah de. Ko da wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér rek. Saa borom defal ko xéewal, may ko wér, fanu gudd. Li ma jëkk a neex, tànki maam yi mu topp ba ci baayam, di ko topp ba léegi, loolu dafa neex. Baayam tam di ko gën a soññi, yaayam tam di ko gën a soññi. Lii rek moo neex. Waaye nag lu way liggéey rek aña ko.
Waa ku yor jigéen ju mel nii, mu ne man def naa 20 ans musuma fay, musuma, loolu neex na de.
Lépp liggéey la rek. Yàlla bu sottee rek añ ba, bu togg sottee rek yekkes ko. Yàlla da ko yekk léegi, noonu la demee. Kon ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Lii mu indi Touba dafa mel ni noonu la ko defal. Wax dëgg Yàlla te macha Allah, foo dem lépp doy na, dara manqué wu. Kon na fi yàgg te wér rek. Jërëjëf.
Liiru nag yaa ngi wàcc.
Tubaarkàlla, macha Allah, def leen ndànk, def leen ndànk, ndànk rek.
Liiru nag yaa ngi wàcc.
Mi ngi nii.
Buuse nag yaa ngi wàcc. Buuse nag yaa ngi wàcc. Buuse nag Aziz Ndiaye yaa ngi wàcc. Buuse nag yaa ngi.
Nag yaa ngi.
Buuse. Buuse nag yaa ngi wàcc.
Nag yaa ngi.
Buuse nag yaa ngi wàcc.
Abdou Aziz Ala Ndiaye, moytu leen nag yi. Bàyyi leen xel nag yi.
Yow looy wax nii?
Yor béjjëni fel de. Aziz Ndiaye, moytu leen nag yi. Serigne Bara Mbacké. Fukki dëgg jaa ngi nii, barke alxuraanul karim Ndiaye. Ay sama waaji, sama waaji, maa la bëgg. Barke yonent bi, yaa ma leen gënal.
Xam nga ne lii dara baa doole mënu ko de. Te nii bu ma tasee ak yow ca réew ma, nii ngay def itam. Barke alxuraan karim. Bu ma tasee ak yow ca réew ma, nii la la Sénégal toppe. Réew ma naar yaa ñëpp yow mii. Ba barki dem naar ba bëgg a kot say milliards, maa fekk la police ba. Man mii maa fekk la police ba.
Mooy Abdou Aziz Ala Ndiaye, Biir kër Serigne Touba.
yow mii yaa di gor. Barke alxuraan karim.
Dandu noonu 50 nag taalibe Serigne Bamba yi ngir lan? Mooy ngir bëgg li Serigne Touba woote woon. Ñu gileem ba ci ginaar, képp ku am na nga ñëw sant la ma Yàlla. Abdou Aziz Ala Ndiaye def na li ko war. Abdou Aziz Ala Ndiaye dégg na woote Serigne Touba bi. Ku gis nag yi muy ni fii nga xam la Serigne Touba santaane. Abdou Aziz Ndiaye dégg na ndey ma. Te loolu nag kenn doy ko ko mooy waa kër Seydi Hadji Malick ko wax ni ko sunu mbokk ma ca Touba Mbakke, nga xamante ne ñoo bokk Maaram Mbakke, Amadou Farmati Mati Mbakke, Maam Ousmane Seydi Hadji Malick, Maaram Mbakke, Mame Balay sa buri, Maam Mor Anta Sali, Serigne Bamba.
Mu xam ne ay bokki neen lanu. Abdou Aziz Ala Ndiaye dégg ndey ma Seydi Hadji Malick waxoon, mu jënd nag yi indi ko fii ki nga xamante ni mooy waa kër Serigne Bamba. Xoola jàmbaar yi foofu tëdd.
Mi ngi nii.
Xoola jàmbaar yi.
Maa ngi nii.
Xoola jàmbaar yi.
Maa ngi dem ci sëñ Mbacke Diop.
Xoola jàmbaar yi foofu tëdd.
Sëñ Mbacke Diop a ngi noonu.
Sëñ Mbacke Diop a ngi noonu.
Mooy lépp sëñ Bass Abdou Khadre.
Jàmbaar yi sëñ Bass Abdou Khadre.
Moom lay yónni Tiwaawan.
Xoola liste bi la koy wan.
Muy yónni nag nagu gàmm.
Liste bi la koy wan, liste bi.
Bu sëñ Muntaxa di jox sëñ Babacar Sy Mansour nag yi gàmm, sëñ Mbacke Diop a ko indi.
Allahu akbar.
Bu ko yónnee ci Serigne Maodo si, Serigne Mbacke Diop a ko indi. Serigne Mbacke.
Sagal nga ma guddi, sagal nga ma bëccëg, neex naa la ba may xale ba tey. Yëfi nag lu sotti am borom. Saasee góoma déyantee góoma. Man nag kenn dàqu maa wax pour muy leer nag. Man a Sall Ndiaye, man mii la ba nga koy def, tàmbalee ko ci xar bàyyi nag ba tey jii. Manoon nga am sa xar yu bees ñu saasee la Sall Ndiaye de, waaye man saasee wu ma góoma, saasee góoma.
Yow kenn ñeme wala changé.
Waaw.
Waxal.
Fekk naa la Tiwaawoon, fekk naa la Makka, fekk naa la Musdalifa, fekk naa la Arafa. Waaye bët ba ma lay xoole, fekk nga ma Touba, fekk naa la Touba. Waaye bët ba ma la xoole woon ba tey moom nga may xoole. Te léegi déyante yi bari na ba wakaal a xewee ba tey. Waaye Abdou Aziz, doo déglu wakaal yaag baay. Yow sam rakk nga nawloo ñi nga bokkal ndey ak baay. Da ngay laata ànd ak jàmm. Ajatu Xuja Jóob seen ndey yar leen ci lislaam ak diine ak mboolem ko leen bokkal baay. Man mii maa fekk na police ba. Dégg nga?
Man damaa bëgg bokk.
Waaw kay. Man mii maa fekk. Ba barki dem boo Njaay, barki dem bi ci sunum rek yi daa yóbbale asakay naar ya, naar yi asaka daf boole di xaalis ba mu demee naar ba sàcc ko ba doon defar néegam. Assis naar bi sàcc ko, ñu di ko mara Abu Ahmed Sela mi moo jóg tab ba mu tëbee naar te dañoo defe ne naar bi tubaarkàlla macha Allah, Assis day jëlaat xaalis bi téyewaat ci boppam, lépp la joxe ay millions.
Moussa nga ne.
Ma ni Abdou Aziz Ndiaye daal du def lu di ko ñaanal.
Waaw. Waaw.
Yar bi dal na fa mu daan dal. Nit la koo xam ne diine ko ñor, lislaam ko ñor. Lii nag du tay la ko njëkk a def. Saa bu weer wi teroo, bu màggal gi jubsee, mu dagg ay yitteem, ànd ak ku mu am ak lu mu am, dàq nag bi nag yi, rëtëbal nag yi, ñu ne ko fu mu jëm, mu ni Touba. Ki muy jëfal nag moom ñi mewul bor daa am fay, muy sëñ Touba. Boo ko lebalee kër guddi la lay fay. Abdou Aziz daal dañ koy bàyyi ak sëñ Touba rek, di ko ñaan aw yoonam ak ci barke borom Touba Mbacke.
Liiru. Waaw. Noo gisee lii? Loo wax?
Yokk rek ba yëg ko. Aziz Ndiaye, xam nga ne lii naka ni daaw at ren, soo xamee, soo xoolee lii tey, lii ma gis nii, nag yeeg gileem yi, nga xam ne mbir mi yokku na. Sëñ Touba liggéeyal ko amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek.
Wallaay dëgg.
Aziz lu mu mën ren, yàlla na mën déwén lu ko raw.
Amiin.
Wax dëgg yàlla, lii daal li mu def nii te amul fenn sens interdit. Aziz, gàmmo gi jotee nii la koy defee, màggal Touba jot nii la koy defee. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, lu mu bëgg moo xam, yàlla na ko yàlla defal. Waaye nag nii la mën a mel.
Sëñ Mbacke.
Nii la mën a mel.
Yaa bëgg lu baax te xam lu baax, noo gisee lii?
Médoune. Waaw, xanaa di bëgg rek, ndax nit ku ne na nga toll rek ngay jëfee. Yoonu Serigne Touba nag dafa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Serigne Touba nu fàttali ko ni ci ay coono yu métti la demee woon. Bi mu ñëwee lanu woo pour sant yàlla. Muy am mbég. Kon Abdou Aziz Ndiaye ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te yàlla wéral ko ci darajey Serigne Touba mi tax muy jëf. Kontaan nan lool, kontaan nan lool. Nag yi fi nekk yëpp dafa mel ni man la ko jox, barki borom Touba. Ndax nag jëfal Serigne Touba ba jëf yam fa la jëf yam. Kon maa ngi ñaan ci darajey Seydina Mohamed, ci barki Xaadim Rasul, Aziz Ndiaye lu man ren bu déwénee yàlla na yokk. Ndax daaw la mu defoon, ren jii ku fi ñëw xam na ne loolu yokk na. Loolu nag mooy Serigne Touba, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Medoune, jërëjëf.
Jërëjëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه غر الميامين ومن اختفى بآثارهم إلى يوم الدين. Cheikh Mouhamadul Bachir, sa njabootu bopp, sa soppe, sa waxtandoo, sa lépp, koo xam ni tabaarakallahu mënatuñoo jekki ba toog ci jataay bu tedd bii di la waxati mooy kan ci yow, Ak li nga doon ci moom, muy sa doom, di sa lépp, di Alxaaji Abdoul Aziz, ñu xam ko ci Alxaaji Abdoul Aziz Ale Ndiaye. Sëriñ bi, bu ñu la waxee asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba noppi, dañu lay seereel ni rek bi ñu dugg ci dëkk bi, tabaarakallahu, jaar nañu ca bunt bi nga xam ni mooy suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu maam, soppe yi Sénégal gépp ak julliti àdduna bépp, éminence a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir. Yàlla na fi yàgg te wér, te liggéey bii muy liggéeyal Sénégal, di ko liggéeyal umma islamique, jaare ko ci buntu maam Xaadimu Rasul ridwanullahi alayhi, Yàlla na ko mottali te ñu fekke lépp. Sëriñ bi, dafa am benn kàddu guñ la waxoon fii, jataay bii ñu toog ak délégation bu mag bi nga xam ni buñ leen doon lim tey waxtu wii suba fi la ñuy fekk, te El Hadj Abdoul Aziz Ale jiite ko, ànd ak njabootu waajuram Alxaaji Ale Ndiaye. Ma man cee biral rek teewaayu kilifaam, magam, di léppam, di Alxaaji Masata Ale, mi ngi nii toog. Man cee jukki tabaarakallahu ñi nga xam ne ñooy liggéey ndoog moom ca société ba, Pape Matar Lo teew, teewaaleel ñépp. Man cee jukki ci xarit yi ak soppe yi Alxaaji Maas Fall, waaye jaar ci ñi daan jaar nga miin ñu ak ñoom, muy Alxaaji Mouhamad Sille bu Touba, waaye ak sëñ Fallou Mbakke mii toog, di say mbokk, di sa taalibe, di sa lépp. Sëriñ bi, sëriñ Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, réere woo mbir mi mooy baay, mooy sëriñ, mooy lépp ci Abdoul Aziz Ale mii toog. Waaye Abdoul Aziz day dund la mag mu baax ma waxoon ni: tashabbahu tashabbahu in lam takun mithlahu, inna tashabbuha bil kiraami rabaaxun. Roy ak toppandoo ak jéem a jaar ci jaar-jaaru say kilifa day tax nga am bénéfice u àdduna, am bénéfice u àllaaxira. Te loolu mooy diggante Matlabul Fawzayni ak Saadatu Daarayni bi nga xam ni sa maam ci Sénégal gépp bëgg, nga xam ni bis bii ñu nekk ak weer yu ñu nekk daa nekk weeru victoire l'islam ak victoire Sénégal, te kenn indiw ko ku dul sa maam Cheikhul Khadim ridwanullahi alayhi. Abdoul Aziz ni danaa jéem a roy sama baay Alxaaji Ala Ndiaye ci mbaax gi mu dëkke, te Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci kanamu njabootam, waaye danaa teg sama tànk jéem, donte mënuma ko, toppandoo ak roy sama turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Looloo tax bi muy ñëw, yoon wii ñu ñëw jaar ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu teeruñu, dalal ñu, wàcce ñu wàccuwaay boo xam ne ñooy jàpp ni mbaaxam moo tollu noonu. Tabaarakallaahu, sëriñ bi, dañ lay seere ni xalifatul aam li tariqati tijaniya Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour mi nga xam ni mooy xalifa général des Tidianes yëg na yoon wi, ñaanal Abdoul Aziz, ñaanal délégation bi, ñu doog a ñëw. Sëriñ bi, dañ koy gàttal. Ku baax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, sa mbokk, ngeen bokk lépp, daf daan faral di wax naan yu baax yi pour ñu baax ñi la. Waaye Abdoul Aziz, yoon wii nga xam ni jël na ko ànd ak délégation bi ma lim ak ñi ma limul, ay mbokk deretam ne ci, ay xaritam ne ci, ay soppeem ne ci, ay dëkkandoom yoo xam ni depuis 30 at ca Géejawaay nekk ci Sénégal, ñu bari ànd ak moom pour gunge ko, xam yéene bi mu am ci yow, am ko ci dëkk bi, am ko ci Sénégal, am ko ci tabaarakallahu njabootu maam Xaadimu Rasul. Loolu mooy firndeel délégation boo xam ni mat na 30 nit. Li ma mën a wax rek, sëriñ bi, mooy Abdoul Aziz Ale Ndiaye am na fulla ci li muy def, gëm na ko lool, am na xam-xam boo xam ni mi ngi ko roote ci mag ñu baax ñi, ndax kat ndoxu xam-xam bi ci teenu dënnu mag mu la gën a jige Yàlla, gën laa yàgg ci àdduna. Mbàkke, soo ko buggee root, da ngay def comme Abdoul Aziz Ale Ndiaye.
Mooy wuti baagu yar ak teggin, goju nangoo toppe ak déggi ndigal. Looloo waral tey bi mu déparé, Sénégal gépp xam nañu mi ngi ñëw fu ñu ko bëggee, fu ñu ko soppe. Waaye moom bu teewee, njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu xam yëg nañu ni ñu ngi dem ci seen këru bopp muy Touba, nga teeru ñu ci sa jëmm ji. Nee na sëñ Mouhamed Siré ne naa seere nit ñi. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo yëkkati woon loxo Abdoul Aziz Ale, teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadul Bachir. Kuñ ci dugale rek, kuñ ci dugal rek, dañ laa bëgg a jàppale. Waaye ñoom li ñu seq, kenn mënu koo jotal ci jataay, ndax kenn ku ci ne ci ñoom ñaar matale na lépp. Lu xew fii ci Touba, Abdoul Aziz dana yónnee wala mu jël délégation comme nii ñëwal boppam. Lépp lu xew ci famille Baye Alxaaji Ale Ndiaye, Cheikh Mouhamadul Bachir Abdoul Qadir dana ca yónnee wala mu jël délégation def nii ñëwal ca bopp. Kon na xam ni diggante wayjur la ak doom ak sëriñ ak taalibe. Kon sëriñ bi, sa doom, sa taalibe, ñi ngi la koy dénk, nga ñaanal ko bu baax. Damay daaneel kàddu yi, tabaarakallahu, di la wax Mbàkke, yoon wii ren nag Abdoul Aziz li mu yëgoon daaw ci xéewal, yëg ko ci yokkute, dafa gën a yokk. Te yoon wi Sénégal gépp tabaarakallahu kontaan nañ ci. Waaye nag li ma jàpp mooy Yàlla du fay mukk ay wax bàyyi jëf. Man amila salihan fa li nafsihi. Abdoul Aziz, yoon wi nga xam ne ci la teg tànkam mooy yoon wi ko turandoom bàyyi woon, mooy yoonu njub, yoonu mbaax, yoonu nangoo liggéey, yoonu jël tànkam teg ko ci siraatal mustaqim, gëm lool ni képp ku mu tane ci wërsëg wala mu tane la ci jàppandal, dana taxawu jàppale la. Te loolu tabaarakallahu mooy li nga ko jàngaloon. Al Amin waxoon ko ci moom, ay wayjuram di ko ci soññi, muy tabaarakallahu taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Sëriñ bi, délégation bépp ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balu xaq. Jaw mi ngi nii toog di suñu mag. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon Abdou Aziz Ndiaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral ko ci darajey Serigne Touba mi tax muy jëf. Kontaan nan lool, kontaan nan lool. Nag yi fi nekk yëpp dafa mel ni man la ko jox, barki borom Touba. Ndax nag jëfal Serigne Touba ba jëf yam fa la jëf yam. Kon maa ngi ñaan ci darajey Seydouna Mohamed, ci barki Xaadim Rasul, Aziz Ndiaye lu man ren bu déwénee Yàlla na yokk. Ndax daaw la mu defoon, ren jii ku fi ñëw xam na ne loolu yokku na. Loolu nag mooy Serigne Touba, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Medoune, jërëjëf.
Fan la koy jël nag bi? Daaw 40, daaw 55 la indi.
Non, moom la jox soxna.
Daawaati jéeg 35. Yoonu Serigne Touba amul dellu ginnaaw, kanam rek la. Loo ci def ren déwén day ful. Loolu kenn mu business bi gën a gaaw ci àdduna mooy liggéey Serigne Touba.
Bu fi jooyaat de.
Sañ na ko nag.
Bu fi jooy de.
Nga ne business bi gën a gaaw.
Business bi gën a gaaw te doo ci am naqar, doo ci am xaaral ba ñëw. Doo ci xam xaaral ba suba. Tee leen nag bi, tee leen, tee leen, tee leen nag bi. Mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Yow li ngay wax nii moom moo ko wax.
Kan?
Sëñ Tuubaa moo ne saa nafsin bilaa dara leen jariñu àdduna.
Jàpp nga nag wi.
Jàpp nañ nawa bu yàgg.
Aziz Ndiaye daf ma fee joxu nag.
Anamu.
Mi ngi nii.
Ana nag ba?
Eh Cheikh, boo jàpp yow.
Mi ngi nii.
Waaye nagu boucher bi waay.
Mooy man ak Cheikh kii. Ñaari la. Kaay. Aziz Ndiaye jox na ma ñaari nag. Sëñ baa ngi si biti, kañ dem. Non, bii du sëñ bi yow, bii sëñ bi la.
Teel, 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 teel lum.
Woy woy.
Kaay, kaay.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di barkeelu ci aaya ba rek, wa iza xuyyitum bi taxiyyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kon ñu ngi nuyu bu baax délégation bi nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Ndiaye moo ko jiite, ànd ko mboolem magam yi ak rakkam yi ak bokkam yëpp.
Bàyyi ko ca suñu bokk yu tedd ya di Tiwaawoon, waaye bàyyi ko Ndakaaru ca waajuram Serigne Aly Ndiaye, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def te at mu jot mu di ko def, te lépp lu fi xëy mu di ko ñëw di ko ànd ak ñun, muy taxawaay bu am solo boo xam ne dañ koy ñaan bu baax Yàlla gën koo dëgëral, sàmm ko te dolli ay xéwal bu baax. Li sëñ Cheikh Samb mi doon wax léegi rek, moom nit la ku rafetal, ku baax, ko jokkale diggante tarixa yi. Moom mii da ko doon ci waajuram nag, ndax waajuram ku ko xam ku ne xam ne muslix la woon, waaye ku déggoo na ñëpp la, ku amoon jàmm ak ñëpp la. Kon bu Yàlla defee mooy mu ñëw nii ànd ak yéen jiitu, maa ngi fàttaliku ci at yu mujj yi am na ci gàmm goo xam sax man la ko tuddoon, dama am ci ak ci fen ndax sa digg ak sëñ bi. Kon ñu ngi lay delloo bu baax sëñ bi Aziz ak délégation bi ñu àndal yëpp, di tënk rek kàddu yu gàtt ndax Mouhamed Sylla wax na ko léegi, daanaka li ma la ci waroon tontu jiitu na ma ci sax, ndax sama digg ak yow, sama digg ak sëñ bi moo ko andi, ndax sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine day jëmm joo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne li suñ Boroom wax ci Alxuraan: wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun farihiina bimaa aataahum allahu min fadlihi wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Mooy jëmm joo xam ne kenn mënta sori ci waxtaane ko, ndax bu saxel demee ci moom faaw saxoon am lu mu yëg, te la ci jiitu mooy wéetaayu xol. Maa ngi koy wax sëñ Xalifa la fi la yendu keroog altine, waxtu ne sama xel di dem ci moom, ndax nit boppam da ko jege, ñeewantal ak yërmande ji amoon ci moom, ci man, ak cofeel bu nga xam ne dafa dëgg ci xolam ba àdduna tukki du ma ko fàtte. Ndax waxuma la muy wax ci bitti nit ñi di ko dégg, waaye ku mu wéetal ci biiru saalam sax, bu fekkente ne xam ne wa ràññewu ma lam la njëkk wax mbaa da nga seete Basiru daal di seeti kàddu yu cant yoo xam ne ci moom la nekk. Kon loolu kenn mënu ko fàtte. Dafa doon jàmbaar lool. Maa ngi fàttali ko ndeysaan bi sama waajuru jigéen génne àdduna, mu ñëw di ko siyaare si keroog bu mu dikkee, yàgg na ci kër gi loolu waxtaan ak man, jóge fi jaar ci sama kër gi ci aéroport, fanaan ne ba 3 heures ci guddi, tama néew ma fa sax. Kon moom nit la woon koo xam ne képp ku mu amanteel day dem ci yow ba jeex takk. Moo tax ku ko miin wala nga xam ko rek da nga téye ci moom lu sore. Àggoon na sax ci ku mu gis yaakaar ci yow ni nit ku baax nga, moo la nga ñaanal ko, ndax day ndaw te yor yanu mag. Noonu la ko daa waxee. Dama daa wax ne ma dama laa yërëm te ñëwante la, ndax xam naa li nga yenu, waaye nag na sam xel dal, na sam xel dal, ndax ki la yan du la seetaan. Daan na ma li ci gën a metti nag, da ngay ne ci kanam di jànkonte loo xam ne ña ngi koy defar xamuñ ko te doo ci am pexe. Kon Sëñ Abdu nit la woon koo xam ne kuy diglu ay conseil sax, ay xalaatam, ay nasaaxam, faaw nga xam fi ngay jëm. Doonoon ku jàmbaare yi te am fulla. Dama daa wax ne ma dama laa fonk te ndaw la. Li tax ma fonk la te ndaw la mooy dangaa fonk li nga am, ndax sa mbirum maam gis naa danga koy yëkkee teg ko ci kaw. Noonu la ma ko daa wax, fu ma gisee la wala mu jël ma téléphone, loolu la ma daa jëkk wax. Maa ngi fàttaliku ndeysaan keroog ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla suñu Borom dolli ay leeram, moom it kenn du ko fàtte ndax taxawaayam ak bu baaxam, rawatina diggam ak Touba. Keroog ba mu wàccee ab liggéey, fekk mu fekkoon ma ca toole Serigne Cheikh Serigne Bukhari tudd Rawdu Rayaahiin fële ca wetu Thiel, ma fajaroo fa xëy di ñëw, fekk ak Cheikh Sidi Moussa moo fi nekkoon, Yàlla suñu Borom dolli ay leeram, mu yónni ma ca. Bi ma jaaree Touba nag ngir war a julli tisbaar continuer, ndax fa ma jógee dafa xaw a sori.
Ci diggante bi dama ko suñ xalifa la jox téléphone, ndeysaan, moo ko fàtte, ndeysaan, mu nettali ma, ndeysaan, yërmaande ji ma am ci suñu Cheikh ak bi ñu ko tëralee ca kanamam di xelam dem, wax ju daw yaram keroog, bàyyi lu ma ca dara, ndax koo xam ne lam la ka nga bokkan day bàyyi sax la nga séq moom danga ko koy wax, kooku desaloo ko dara. Moom mosuma desal dara ci mbiram. Ci biir wax ji nag ma ne waaw, moom de xam naa la sëñ Abdou Lahad waxoon rek laay wax, yaa fi moom mooy yaa ne ci buntu dee gi. Man na ko waaye nag gunge ñu ba ci kanam, ndax sax nekk fi dafa am njariñ. Mu ne waaw, sama baay dinaa la wax ne gunge sori baaxu ci, àgg baaxu ci. Moo ko fàttali sax dafa nekkoon xakim mas sama nett ne ma way juróom Sëriñ Babacar Sy da ko wax ne ko adduna dara jër sa jaaxle, jër sa dara, jër dara di dis ci yow, ndax yii rekk fi ne, li nga def ak li nga defut. Mu ne li nga def boo wetee sa digg sa borom na la wóor ne yaa ko def. Kon comme def nga ko ba noppi nag, pexe amatu ci. Kon xanaa ñaan Yàlla mu suturaal te nga fexe bu ëllëgee mu bañ laa dal. Mu ne li nga defut nag, bu àdduna sépp doon waxee waru laa jaaxal. Loolu ku ko teg ci sa kanam doo jaaxle.
Wallaahi dëgg la.
Kon moom li ma mën a wax ci moom, man koo seere ci moom dafa bari. Maa ngi fàttaliku 2011 bi élection yi jub si, boo réew mi toll fi mu toll, mu woo ma, fekk ma nekk Ndakaaru, mu ne ma dama laa soxla woon. Mu ne ko ah sëñ bi kat yaay sama kilifa, moo kon bàyyil ma ñëw, ma xëy suba dinaa ñëw. Mu ne ma déedéet, damaa bëgg nga xam ne li may dox damaa ñor. Xam naa ne bu ma sëlmalee gee danaa départ Tiwaawan ñëw fekk si la. Suñu xalifa loolu ànd ak keroog fa nekk ba 3 heures ci guddi. Boobu élection yi mi ngi jub si, nit ñi jaaxle lool, réew mi jaxasoo, waaye moom nit la ku ñeme dëgg te xam li muy def. Xam naa dinaa ci mës a ñëw ci leeral ci waxtaan bi, ndax réew mi dana ko mën a jëriñ. Kon sëñ Abdou Aziz, xam naa ñu ngi jeexal foofu kàddu yi di yóbbante nuyoo ak siyaare ci alxalifatul aam li tariixati tijaaniya, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak mboolem ñu mu seqal liggéey bi yëpp, rawatina suñu xarit Sëriñ Maodo Alhaji Abdou Aziz, nga xam ne sama liggéey ñëpp xam nañ ko, ak rakkam yëpp nag. Sëriñ Maodo doo xam boo ci tudd, muy Sëriñ Mansour, Sëriñ Cheikh Tidiane, Sidi Ahmed, nga xam ne lu fa xew moo fi njëkk, moo fi mujj ba ci ñëpp, rawatina nag Sëriñ Babacar Sy Sëriñ Abdou Aziz, di suñu xarit, di suñu wëllëre, nga xam ne fa ma waajuram tegoon rek fa la ma teg. Jot naa ko téléphone loolu pour ñaar ay bis suñu waxtaan waxtaan bu yaatu, ndeysaan. Fu ma ko jotee damay fàttali si ndax dañoo nuroo kàddu ñoom ñaar. Mu ne ma ñu wax wax yu sore sore, mu ne ma nit ñi de buñ jàppee ne damaa xamul fu ñu ko war a teg, ndax lu ëpp 10 at ak nangam sama waajur ku mu waxal wala ku mu jëflanteel maa ngi toog, lu mu waxal ne te néew mu fee dana ma ko nettali. Kon bu ma xamul fi may teg sama tànk war nañu ko laaj. Ñu koy sant moom te di ko gërëm, ndax lu nekkoon ci waajur rek moo nekk ci moom, rafetal geeg xel mu rafet mu macha Allah, Yàlla ko suñu borom dëgëral mu yàgg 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 ak rakkam yëpp nag, rawatina Serigne Moustapha mi nga xam ne Serigne Abdou Aziz bi may nuyoo la ñoom nee na ma kii kat na nga ko ñaanal bu baax, ndax moom dafa bàyyi la mu doon def lépp féete ci kër gi ak njaboot gi taalib bi. Loolu nag kon Yàlla suñu borom rek, allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi, Yàlla suñu borom du juum, lu mu def rek xam na tax mu def ko. Kon moom itam taxawaay bu rafet na bu baax, ñëpp ko rafetlu, ndax tey nag njaboot gi téye taalibe yi. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, sàmm ko, mott li yéenee waajur, ndax fa waajuram tegoon tànk ba fa la ko teg, ba ci Sidi Ahmed Si rakkam moom itam nga xam ne sëriñ bi am ñu jot ci màggalu Sëriñ Buxaari moom la fa daa yebal ba nëgë ni ñoom itam ñu wéyal loola ba ci màggal gi weesu. Kon sëriñ Abdou Aziz suñu jeexale foofu kàddu yi, ndax lii ci Mouhamed wax léegi daanaka amul ma ci ma doon wax ci sama digg yow, ndax ab diggante bu demee ba àdduna sépp xam ko, loo ca waxaat rek doo xam lu muy nuru wala ragal bi ginnaaw lay nuru.
Waaye na nga xam daal sant nañ la, gërëm nañ la. Te li ëpp solo ci jëf ji wax naa ko moom mii léegi, diggante Touba ak Tivaouane, suñ borom da leen boole ci bokk der, bokk boole leen, bokk lislaam, bokk leen, boole leen mission. Nga jug nag dégg mission bi tax ngay jëf li ngay jëf yi. Loolu itam day mel ne misaal la moo xam ne ñëpp ko war a roy, ñëpp ko war a roy ngir diggante bi gën a jekk, ndax baax na, rafet na ba noppi te kenn mënu ko yàq, ndax Yàlla suñu borom moo ko def boole leen te ñi fi ne ñëpp di ko sant. Kon ñu ngi sant suñu président. Maa ngi fàttaliku macha Allah ma suñ diggante maa ak yow de, bu ñu àndee Sénégal dana ci defaroon, tariixa yi dana ci nekk benn. Te jàpp naa ne lañ ci liggéey ba moom ba nëgë ni ñëpp gis nañ résultat bi, ndax la ci ëpp mu gisu ko ci rajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.